Diggante làmb ak nawetaan. Man affaire bi jaaxal na ma. Maanaam dafa nekk làmb, dafa nekk facteur de développement, loolu la ñu Gaston Mbengue daan wax, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Nawetaan itamit ma gis ne joueurs yi jóge fii di dem seeni club di gagner ay milliards, ay millions par semaine, itam jaar nañ ci nawetaan. Mais lu gën a dellu ginnaaw làmb ak nawetaan, am na ñu ne amul, dafa dellu ginnaaw. Léegi lu tax mu nekk facteur boo xam ne développement la war a doon, ñu nekk li xam naa loolu lépp di nga ko jàngat. Oustaz El Hadj Diop Gueye, lan la ma mën a wax ci diggante nawetaan ak làmb?
Waa fi may njëkkee de mooy nawetaan, ndax dañ ko doon def pour gox bi ñu mën a tàppe seeni xol. Famille jaxasoo, koñ yi jaxasoo, ñu nekk benn. Diggante 14 13 ñu mën a nekk benn, 13 20 ñu nekk benn. Loolu moo waraloon nawetaan. Pour ñu def ko gox bi nga xam ne dañ leen di tegal benn coupe, ñu mën di ci foo bu samedi wala dimanche, ñu génn bale mbedd yi, da nga takk sax drapeau boo xam ne yow yaa symbole la boo xam ne yaa koy créer sa bopp, mu dee bokk jëf wala keneen ak keneen ñu créer wala vert ak nangam ak nangam. Su ko defee loolu moo nekkoon xilla bi taxoon mag ñi ni nañ ko sof. Mu nekkoon tamit lu baax parce que daan na boole nit ñi ci wàllu cofeel, daan na boole nit ñi ci ñuy bëggante, daan na boole nit ñi ñuy demalante ak di dikkalante. Ñun ba ñuy xale bokk daara ja, ba ñuy fekkee nawetaan ca jamono jooju. Waaye léegi li tax ñun ñi di ci wax mooy dañuy wax ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yilif, ñu dimbali askanu Sénégal. Lan la ñuy dimbalee seen askanu Sénégal? Mooy ñu xam ne nawetaan bii nekkatul nawetaan, mais yëfi banditisme la.
Ah oui.
Sëriñ bi, nawetaan su amee, bu fekkente ni terrain église bii la, da nga gis parcelle lu tolloog église ba croisement 22, képp ku tëj woon sa magasin heure boobu da ngay tëj. Jaar marché police, jaar marché, dégg nga maam nu mu tuddati, marché Ma Abdou bi, ñëpp dañuy tëj. Lan moo ko waral? Mooy 24 moom mooy football ak unité 14. Ca match bi bu jeexee boog raak dafa war a am, simol am. Simol mooy lan? Mooy nga jàpp maanaam groupe booy yoo xam ni dañuy wër di daw, maanaam lu ñu jekku day dem.
Kenn du leen dékku.
Buñ la jekkoo dañuy jam, day dem par force. Boo yoree téléphone ñu jël, di toj oto jàmbur yi, di def n'importe.
Boutique bu ñu dugg ramasse.
Bitig bu ñu dugg ramasse la fa nekk yépp, di def n'importe. Pour ma wax état bi nii, lii nii mooy te newetaanu léegi tey.
Banditisme.
Banditisme, affaire banditisme. Ca lii di nga ko gis ci commentaire yi après. Keroog 24 bi muy football fii ak 14, booy bi ñu paree daanaka liñ toj foofu ci ay oto kenn xamul nu mu toll. Wallahi wal quraanil azim, man sama auto service dañ ko toj.
C'est grave.
Dañuy toj kanam gi, toj ginnaaw gi. Sama waajur woo ma, boobu maa ngi sama kër Lac Rose, ni ma oto bi toj noonu ko, ma ne ko waa loolu la Yàlla dogal. C'est-à-dire réew dañoo war a canaliser ndaw ñi, yar leen, waaye fexe dëj leen ci lu ñu mën a téye. Man dama gis ni ndawu Sénégal, maanaam encadré wuñ leen, tëj leen ci loo xam ni dina leen canaliser ba ñu mën a, maanaam ba ñu mën a concentré wu ci loolu nga xam ne loolu dina leen mën a jural njariñ ëllëg.
Comme image yi la sëñ Fall di wan rek moo fa xew.
Mi ngi nii.
Sànnante xeer.
Sànnante xeer.
Tëb ci miir yi, sàcc.
xeex ak Xeex ak policiers yi, di dóorante ak ñoom ay xeer. Lii nii moo am. Lii état bi ngi koy gis chaque jour. Li ma jàpp, bu fekkente ni lii autorités yi ñu ngi koy gis, li jaadu mooy nawetaan ñu arrêté ko ba jëmmi jamono. Lii rek moo am ci nawetaan.
Yaa ngi fàttaliku Demba Diop bi fi tribune bi daanoo te lu bari ci ay nit faatoo.
Mi ngi noonu.
Ci match la jógee.
Ba léegi amul changement.
Déedéet, waaw.
Ba léegi amul benn changement. Gox boo xam ne bu fekkente ni stade bële la Amadou Bari, bu fa match amee, Gueule Tapée, mbooleem kuy jaay ngay commerçant da ngay tëj sa place. Mais pourquoi? Lu war a lool?
Soo déggee ni match baa ngi tas rek kay nga tëj.
Mais ñoom sénégalais yi ñooy taxaw fii di seetaan ay Barça, ay Real, ñuy def ay compétition yoo xam ni maanaam dañuy seetaan ñu civilisé, ñu yaru, ñu ami teggin.
Wallaay wallaay.
Tubaab yi lan la ñu war a gënee?
Ñu dóor la, ñu tàcc la.
Ñu dóor, ñu tàcc, ñu simmi seeni maillot sax.
Nga dóor, ñu Waaw.
Moo tax ñu yéene bi ñu ci am nag, moo tax Yàlla teg ñu fi mu. Gis nga bépp jouru nawetaan néew na koo ci gis mu tekki.
Ah oui.
Fi ñuy nekk rek la ñuy nekk. Fan la ñuy dem? Fan la ñuy dem?
Fan?
Nawetaan lan moo ci am? Liggéeyante, liggéeyante yu garaaw. Wax naa ko keroog bi ñuy defar armeel yi, ma ni leen maa jël samay responsabilité wax ko, mais armeel yu ngeen gis ñu gas fa di suul, la ëpp ña ko fay suul mooy ñi amee nawetaan ak ñi amee làmb.
Ah, dégg naa commerçant yi fa la dañuy suul de, commerçant yi ak homme d'affaires yi.
Li ma lay wax xam-xam la, dama koo xam bu baax.
Non, Xam naa wax dëgg la, maanaam ñiy football ak ñiy làmb ñoo ëpp ci almeer yi.
Ñoo ëpp ci ñuy suul ci armeel yi. Ca billaay amaluñ benn njariñ Sénégal. Maanaam nawetaan bu jeexoon yow suba, yow doo yëg ni nawetaan mës naa am Sénégal. Maanaam bu ñu ko supprimé woon, doo yëg ni nawetaan mës naa am Sénégal. Làmb bu ñu ko supprimé woon, doo yëg ni mës naa am Sénégal. Mais ak yi ñuy amel nit ñi tey, man jàpp naa ne état bi wala ministre bi nga xam ne mooy l'intérieur war nañoo dimbali askan wi. Wax dëgg Yàlla, nawetaan li muy def léegi dara jaru ko ci kaw suuf.
Sport kay ngay wax.
Waaw, l'intérieur.
Sport moo war a fexe dénoncer li xew ba pare nag def ay actes.
Mais l'intérieur, bu ma ko waxee, mooy yor li ñuy tuddee sultaatul amniya. Moo yor wàllu sécurité. Sécurité bi war, maanaam buñ ko tegee mën naa am xale yi am lu ñu ragal wala am lu ñuy bàyyi xel. Am lu ñuy ragal wala am lu ñuy bàyyi xel. Mais dañuy gis ni sécurité bi nam war a amee du amee noonu.
Maanaam da nga bëgg a wax
Loolu ci waa nawetaan la wala xaw ma, je ne sais pas daal.
D'accord, yow da nga bëgg a wax daal ci waa ñaari wàll yi. Ki am mbërum làmb muy ngemboo koñam ba keroog mbër mi bëree ba mu am une semaine, koñ ba du am jàmm.
Open de presse, loolu dama koy wax Modou Lo solo normal, xam naa yëgu ko wala bu ko yëgee tamit teg na ci tànkam.
Modou Lo.
Modou Lo. Open de presse bi nga def ak Boy Niang, bi mu jeexee, loraange yu dul jeex ñoo am Parcelle. Te Yéen ci seen bopp xam ngeen ko.
Fa nga dëkk.
Waaw, fa ma dëkk laa wax. Open de presse bi nga def ak ay ak Ama Baldé, bi mu jeexee, raval yu dul jeex moo am biir Parcelle. Ba bi nga def bërki démb tamit, bi mu jeexee, raval yu dul jeex moo am biir Parcelle.
C'est grave ça.
Te yëpp yéen xam ngeen ko. Bu fekkente ni yéen jàpp ngeen ni préparé wuñu leen pour sécurité, te yéen a ngi def lii dëkk ci gox bi, nu ngeen mën di mel, gox bi moo leen ko def, gox bi moo tax ñu xam leen, gox bi moo tax ngeen yëkkatiku, gox bi moo tax seen tur àgg fu ne. Mais ngeen jéem a sàmm gox boobu, ut seen sécurité teg ko.
Mais est-ce que dinañ yëg loolu di?
Mais da ngay gis benn mbër bu toog naan wootewuma violence, te li muy wax c'est faux, parce que wóor na ni ko moom bu yëfam yi tase booy dañuy simol. Xam nañ ko bu baax a baax a baax.
Léegi lu ko fiy jëlee pour ñu tëj kii boobu, la fiy jëlee fitna yi nga ma wax?
Li ko fi jëlee mooy maanaam tey ku mel ni président bii nga xam ne moom lañ far ci xawma wàllu làmb ji.
Malick Ngom.
Waaw, yaakaar naa moom bu fekkente ni dégg na suñu kàddu, lii mën naa am mu bàyyi ci xel.
Dem bay aj mbër.
Waaye bokk na ci li ko fiy jëlee, man li ma gëm, bu fekkente ni li mënta arrêté, ñu supprimer ñaar yëpp ba jëmmi jamono, xale yi ñu utali leen liggéey.
Làmb ak kii.
Ban njariñ la am?
Yow ñaata licence? Licence yi bëri na de, élage.
Sëñ bi, làmb amul njariñ, amul benn njariñ.
Làmb.
Fi ñu toll fii.
Ah, dégg naa, gis naa doomu bekkaay bi keroog di wër ay kër mbër di ko
Tem ñu ne waa ji dafa soxor nag. Waa ji nag, ngeen xam ni amul maanaam benn mbër bu Yàlla dogal mu ne fii Sénégal boo xam ni dox na ci luñ koy ñeewee ci àddina, amul.
Ah, mais doomu bekkaay bi laa.
Waaw, loolu sant nañ ci Yàlla bu baax.
Doomu bekkaay bi, gis naa ko mu wër ay mbër di photo seen kër yi nii, naan nii kër yaa ngi nii, pour di wat ni ndeke làmb day fay. Mbër boo xam ne def na R+4, mu ni kii ak kii ak diw ak diw ak diw nii leen mel, kon làmb day fay. Léegi ñooñu nga bëgg ñu ni ko ràpp.
Léegi kooko tabax na R+4, ki ko topp moom lan la tabax? Làmb kay bu dee kenn rek moo ci mën a jëriñu, tabax R+4, am ay bien am, yow mi ko topp di yuuxu suba ngoon guddeeg bëccëg, amoo ci dara. Làmb ji lan la la jëriñ yow ci sa bopp? Yow yaa ciy jëriñ yow kese. Man mi lay topp di yuuxu di rey sama bopp suba ngoon, ñu ci yàq sama alal, di ci toj sama oto, man la laa ci jëriñ?
D'accord.
Njariñ kay balaa moo am jëriñante am ngay jëriñu may jëriñ.
D'accord.
C'est-à-dire man li ma bëgg mooy lépp loo xam ni dañu wax ni wàllum po la fii ci Sénégal, Ñu seet nan lañ koy organiser ba kenn du ci loru.
D'accord.
Ki tijji magasin du ci loru, kiy dawal otoom du ci loru, ki gaare otoom tamit du ci loru.
D'accord.
Loolu moom feek wax dëgg Yàlla jógul Sénégal, wax dëgg Yàlla yaakaar naa fitna daal dina mën a mu dina mës a am ci dëkk bi. Parce que loolu du luy continuer.
D'accord. Macha Allah, jërëjëf Oustaz El Hadj Diop Gueye. Tey moom la ñu dalal, ñoo ngi fii ci Solution TV, ci Oustaz, ci studio El Hadj Sidy Lamine Niass. Wax na kàddu yu am solo nag ci loolu, ñu ñaan état bi mu bàyyi ci xel ci diggante ñaar yooyu yëpp. Man kër ga ma dëkkoon ca Caaro yi, ci jamono bu nawetaan masaana am, bu jàllee ardoise yi, kër gañ dëkk ardoise yi day toj.
Loolu jaaduwul.
Nawet bi njëkk di ñëwaat, yow buy taw da ngay dégg.
Seetal loolu.
Parce que booy xeex nañ, sànni nañ, ardoise yi toj na.
Loolu daf fi war a jóg. Loolu moom il faut PM jot ci. C'est Ousmane Sonko. Loolu il faut mu jot ci.
Non, dina
Wax dëgg Yàlla ñu jël ci ay matukaay. Man loolu daf ma naqari, billaahi wallaahi tallaahi.
Ah, comme ab ministre kay, ay jamono dañ daan def saa yu ñu tuddee Ousmane Sonko benn kii ñu arrêté ko, kon xam nañ li xew ci nawetaan yi.
Ma naqari. Waaw kay.
Waaw, kon nag war nañ kii yooyu. Jaajëf.